Salut les gars, j'espère que vous allez tous bien. Nous allons vous venir vous montrer aujourd'hui comment télécharger GTA San Andreas, GTA Vice City. Avant de commencer la vidéo, abonnez sur la chaîne, likez, n'oubliez pas de commentaire. Première question bi nga njëkk a def nag mooy da ngay télécharger application bii nii. Léegi boo ko télécharger ba pare, par exemple man télécharge naa, mais damay dugg. Am na ñu bari ñu may laaj ci suuf commentaire comment télécharger GTA sur YouTube, nan lañ télécharger ay jeux ci YouTube. Après loolu lépp dinañ ci ñëw incha Allah, mais woy leen di abonné ci chaîne bi rek. Mais fii ngay dugg, par exemple fii ngay dugg, fii foofu ma def flèche bi fii nii mu bës, mais fichier yaa ngi ne. Après dinaa leen wanaat beneen vidéo boo xam ne nan lañ télécharger ay fichier ci YouTube pour ma kon. Première question bi nga njëkk a def, da ngay installer application bi. Par exemple mu ngi nii installation, nga bës nga installer ko, attendre quelques minutes. Après nga bës fii ok. Léegi nga bës fichier bii ci digg bi, bii ni ngay bës bii. Léegi boo ko bësee ba pare nga bës ouvrir bi bii. Léegi boo bësee ouvrir ngay bës fichier bi téye ci bu baax. Léegi nga bës copier. Léegi boo bësee copier nga génn, ngay dem Android, Android ngay dem. Léegi soo demee Android nga bës OBB bi nii. Léegi boo bësee OBB mu ngi nii, nga bës fii nii, fii nga gis affaire bii may bës nii, moom ngay bës. Léegi soo paree da ngay cocher affaire bi nii. Après léegi da ngay bës retour, nga bës retour, nga delluwaat. Léegi da ngay delluwaat fii encore, da ngay delluwaat foofu. Léegi boo delluwaatee da ngay bës bii. Léegi fii ngay bës, boo bësee bii ci suuf gi fii ngay bës. Après nga génn carrément. Léegi bi mu jër ngay dugg Android, da ngay ñëw rek bës fii directement. Léegi boo bësee fii code bi ngay bind, boo bindee code bi ngay bind exemple. Code bi nii moom ngay bind. Boo bindee code bi ba pare nga bës ok, bës fii. Léegi da ngay génn, après nga dem directement ci GTA bi.